Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Yóbbalu fajar gi. Bismillah. Yonent Yàlla Ibrahim pas-pasam selloon na loolu. Li mu fasoon mooy Yàlla rekk ay Yàlla te kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Xool na biddiw yi ba yàgg mu gis weer wi, dellu xool jant bi, jant bi di suux, mu gis ni Yàlla rekk a dul suux. Ca la yëgee Yàlla ci xolam, xam ni Yàlla du mbindeef, moo ko sàkk, mooy wàccee taw bi, moo koy dundal, di dundal lépp. Su feebaree moo koy faj, moo yor kàttanam, yor kaaraangeem, yor lépp ba deseelatu ko dara. Mu gis ni Yàlla rekkay rey te moom rekkay dundal. Ca la sujjootee jébbal léppam Yàlla, dëkkee sant ak tuub ba Yàlla bég ci moom, def ko xaritam. Jàngal dunduk yonent Yàlla Ibrahim te nga roy ko. Soo ko defee sak ruux dina dund te du dee ba mukk. Ñu yendu jàmm.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.